Ma fii mayonnaise si Armanti.
Yow noo ko xamee?
Nu ma ko xamee? Man la Armanti, man mi bëgg Armanti ba tuddee ko suma bopp. Gis nga Armanti mayonnaise, cafkaam ak guwam yemul ak benn mayonnaise ci àdduna. Palaatu ganaar bu ñu orne, boo ci deful kuddu Armanti def nga deli. Waaye boto ay su Armanti diwal ci sa mburu def ci ndékki. Waaye gis nga margarine boto ay ma de, mën nga cee def nag mis bi sa xar, diw ko ci booy lakk sa yàpp, diw ko ci booy lakk sa jën. Bota margarine Armanti, yow mi yore tàng na, moo gën ci yow.
Yow xanaa daal produit gi Armanti yëpp nga xam.
Lépp ngi fii ci sama digg loxo bi. Gis nga Armanti am nañu diwlin, moo gën ci diwlin yi. Mu am tamaate, kenn du ko naatable benn tamaate ci réew mi. Armanti dafa complété lépp lu jigéen di soxla ci biir waañam.
Dëgg dëgg Armanti daal mooy di good quality food, te ñun jaaykat yi sax bu ñu ko jaay du ñu jarle.
Cow milk is purely a cow milk. It's hygienic, clean, and its taste is unique. Oh yes, it is the best. It helps you grow, good for your body, increase energy and health. Cow milk is also good for adults. It helps in making the bones grow strong, rich in vitamins, protein, and calcium. Cow milk is the best for every child and good for adults. That's why I love it. Live healthy with cow milk.
Dama ne di fiixal, di dalal, di relax ni mu la neexee, di wetale kook kaasi Sunquick Juice bu sedd guy. Sunquick Juice ànd ak cafka amelo boppam. Am na cafka cocktail, lépp ci biir. Am na cafka orange, lépp di saf piire piire gi ci juice ak neex neex gi mu àndal. Dama ne Sunquick Juice ak sakan pour bépp xew-xewi jamono. Mun ngeen ko amee ca makkaan gu mag ga ca Banjul, 61 Lehman Street, wala ca Kairaba Avenue, ak bépp supermarket ak boutique ci biir réew mi. Teggil tëgga 924 4331 wala 244 2485. Moji.
Hello, waa jànq, ci loo nekk? Namm naa la. Ah, danga yéex a jël sa call bi di ring na bay bugg a dee yow. Ci loo nekk? Ah, dangay toogu. Ah, lii laa gis. Ah, dégguma la ba tey di. Ah, ok. Waa naka waagaan yow, call nga ko? Ah we, lan la wax, lan la wax? D'accord. Ii, ah, yàkkamti woon na ko. Ii. Takk. Ah, ay yow di doom ndey li mba jàmm. Waa, ah, waa déedéet, lii kay dafay gaaw. Ah, dafay gaaw yow. Dama tiit di. Waaye yow lii gaaw na di. Nga wax ko ko rek mu d'accord noonu. Waa mbaa xam nga noo ko waxee yow tamit. Xam naa ni dofoo de, déedéet, yoratoo toq kay fi mu nekk nii, amatoo toq yow. Eh, ay yow de. Ah, dafa coofe. Ah, loolu yëpp laajuma la ko. Maa la gën a xam ne daa coofe. Ay yow de, tey duma nelaw, takk laa dégg de, yow ne guro. Laa ilaha illallah.
Waa, soo paree togg nga koolaat ma ñu àggale, because dama bëgg a xam loo leen wax yëpp yëpp yëpp, lii rek doyul. Damaa kontaan yow, billaay damaa kontaan. Waaw, ok, later. Ok, bye. Ay yow de, lii maa jàmm. Ay waay. Ci Yàlla Waagaan. Hee, Waagaan dina ma rey ma faatu nag fa Yàllaaw. Ay waay ji, kontaan naa di.
Waa sista.
Naam.
Yow ban Waagaan ngay wax?
Waagaan man?
Am na benn Waagaan bu nga xamante ne kooku dañoo bokk koñ, muy am jabar ak ay njabootam. Kooku daal la ko gën a bon, ñeme jigéen. Bu dee kooku de moo la promise takka de takkagut la. Kooku laa ilaha illallah, man mii sa ciis na ma fi. Kooku baaxut de, baaxut, santut Yàlla. Su dee moom rek la déggagula alxayri.
Waa Sista, yow da nga ñëw pour make up wala da nga ñëw pour record li fi nekk?
Jéppi.
Yow li mbaa jàmm?
Dama ñëw pour make up de, wax dëgg Yàlla.
Waa déedéet, lu sa yoon si suma wax téléphone? Yow wér nga? Kon danga ma doon déglu nii?
Déedéet, dégluwuma la sax, waaye dama dégg Waagaan bi, ma foog ne ku ma xam la. Ma bëgg lay xeetali balaa ngay sori.
Indoo soo déggee may wax sax. Waa loolu du sa affaire. Yow lii lan la nii? Li nga fi tari nii yëpp yàq deru jàmbur. Yow xamoo ku may waxal. Even su nekkee di seen paasin sax, loolu du sa affaire di.
Maa ngi jégalu de, mun naa am tamit beneen Waagaan la, parce que xam nga Waagaan yi da bëri. Maa ngi jégalu nag, waaye bu dee kooku la moom, kooku de baaxut, santut Yàlla.
Sista, Suntu, stopal sa make-up bi.
Wallaahi. Ii.
Xam nga lu ma bëgg, nga jug nga dem.
Nga ne?
Ma ne nga jug nga dem.
Dem.
Waaw.
Baax na.
Nii rek ngeen di def, doo leen lijjanti lu seen yoon nekk. Demal surtout delloo ko xaalisam.
Bu dee lu ma wax moo tax. Xaalis bi jarut ko, jëlal ma may la ko.
Yow da nga am loo maye nii?
Man may xale xaalis uy ma. Lu ma la wax noonu moo tax jànq nga may daax. Waaye gis nga Waagaan moom, ma xamal la ne kooku caga bu mag a mag la. Bàyyut kenn, bàyyut xale, bàyyut mag. Kooku macha Allah, ñaanal Yàlla bu nekk bu dee moom di nga mat sa loxo bi yuuxu di nga bëgg nar a tàmm.
Waa demal, demal, demal. Yéen li ngeen di daj fii, Yàlla baax na ba man du may ñëw si sob bi. Fii su ma fi doon ñëw damay jékki-jékki rek faatu di. Yow kii lim fi tari rek, vaccin bu furi bi mu fiit boppam bi mel ni ku jëm marché nii, te ñu ba pare ñëw di mekop. Yàq deru jàmbur yi, man xamul lu tax nit ku ñuul ñu seytaane te mun a jaxase. Àllaaxira dina metti de. Xaaral ma jug dem, man xajuma fii sax man.